Contact la lay wan, état bi mu war a contacter la la wan. Modou Lo, état bi mu war a contacter la la wan. Siteu mu ngi jëm ci état bi nga xam ne da ko war a renforcer masse musculaire, uti ji lu mu contacter. Kon kooku loolu mu la won noonu, combat bi des 2 mois yu jege yu manqué, kooku mu ngi lay won état bi nga xam ne moom la war a préparer combat bi ci contact. Waaw, da nga ko bàyyi xel bu baax. Non, ñaari face to face li lay wan exemple: premier face to face, état de forme bi la Modou Lo indi woon. Deuxième face to face, état de forme bi la Modou Lo indi. Bokk na mu utee noonu, noonu la bii ñëw ci combat bu utee ak ñoom. Léegi nag ñi analyser lamb, dama leen di ñaan leen ñu xaar ba Modou Lo Siteu ba combat bi des 15 jours dugg 10 jours, ñu doog cee wax dara.
Kon open press, après open press Modou Lo.
Open press la ñuy signalé.
Après open press Siteu.
Open press Siteu Modou Lo, ci la ñuy analyser combat. Xam nga tax loolu? Fa la fraîcheur physique di feeñee, fa la état de forme di feeñee, fa la muscle di feeñee, fa la lépp lamb di feeñee. Waaw, loolu ngeen ko bàyyi xel ko bu baax. En général nag nit ñi dañuy teel a analyser lamb te lamb ak gul foofu. Modou Lo Siteu, ñaari état de forme yëpp dafa ute, te ku ko ci analyser rek bu lamb jaa di nga daanu. Waaw.
Yow koo jox favori?
Modou Lo mën naa daan Sénégal gi nga jël favori di ko teg ci kaw kenn. Li Modou Lo def ci làmb amul ko tax dafa gum ci làmb.
Day tax tarkindaay mere la.
Mere lan ci lan?
Ñoom boo joxee favori ci combat, am na ci ñoo xamante ne jàpp nañ ni Fadam ak Buur dañoo contre Siteu parce que ni ñuy analyser. Mais loolu nga joxewaat favori nii.
Siteu kan moo koy contre? Siteu fi mu fekk làmb di référence bépp mbër. Siteu ñëw ci làmb fekk fi nekkoon xale bi gën a tuuti ci làmb, te Yàlla def ko nii mu ko def. Kon xanaa da ngaa contre li Yàlla def ci doomu aadama. Ñun ci làmb la ñuy wax contre yu Siteu. Siteu bu ñu soxla ay milliards lay fayeeku, mooy mbër mi gën a social ci làmb. Waaye teewul ñu wax baax baaxu Modou Lo, li Modou Lo wane la maa daan Ama Baldé Boy Niang nee na woy ci làmb. Siteu du xool ji Modou Lo li mën a de li mu def ba daan Ama Baldé Boy Niang la Siteu di xool ji pour mën cee daan Modou Lo.
Kon ñi contre ko, da ngay joxe sa xalaat ndax yàgg nga ko joxe.
Damay ñaan Yàlla mbëru Sénégal yëpp ñu jéem a mel ni mu Siteu, mën ci sa bopp, mën ci say gox, mën ci say xarit. Kooku mbër mu nekk war nga koo reyante pour def ko ci sa morom. Waaye dañ ne la Modou Lo moo am qualité yoo xam ne boo koy wax day mel da nga ko faral.
Dëgg la Modou.
Waaw, daa jóge ci mbër nekk professionnel. Il faut ñu jéem a xam kan mooy Modou Lo.
Sénégalais yi xamaguñu Modou Lo.
Non, ñu ko xam bariwul.
Nan lañ ko mën a xamee?
Ni ñu ko mën a xamee mooy buñ ko xool ci mbër. Baat bi may tëjee lii rek la te ngeen koy jàpp bu baax.
Waaw, muy lan?
Mooy Siteu bu mu concentré wu ci roi des arènes bi.
Siteu.
Waaw. Siteu bu fekkee yaa ngi may seetaan, bul concentré wu ci roi des arènes bi.
Couronne bi na ko tegee nee.
Da jëlal couronne bi Modou Lo yor nga teg ko ne sa ginnaaw. Concentré wu ci Modou Lo. Bul jàpp ne damay daan Modou Lo nekk roi des arènes. Ñaar yi boo ko indaalee doo daan Modou Lo. Da ngay jël benn bi teg ko ci sa ginnaaw muy couronne bi, jël ko nga bàyyi ko ci ginnaaw, fixé Modou Lo. Waaw.
Maa lay jaajëf.
Modou Lo mooy làmb.
Mais bàyyi.
Moussa.
Waaw. La ilaha illallah. Ah. Baye.
Bu daa mi nag baax.
On dit quoi? Jeune homme, comment tu vas? Petit promoteur.
Muy dox. Malamine, dama laa nam moo tax ma topp la. Nam naa sa loxo lool suma waay.
Kan bàyyi bàyyi eh bàyyi.
Malamine bippé ma rek.
Petit Lo da nga koy dox ak kii.
Gàkku.
Waaw.
Waaw.
Jeex na, yow koy jàppale loolu.
La ilaha illallah. Petit Lo. Petit Lo. Petit Lo, waaw.
Malamine. Ubbi ma rek.
Mais Baye.
Maa la koy gérer, maa koy envoyé.
Le grand promoteur.
Boo ko waxee ma
Petit promoteur.
Le grand promoteur et le petit promoteur et le deuxième promoteur. Mais Baye. Baye, combat yi doy na war.
Balla Gaye am na combat de.
Ah.
Balla Gaye am na combat de.
Ah.
Waaw.
Mbay mbay moo di sama daal bi nga dem dégg ko.
Balla Gaye am na combat.
Am na combat.
Bàyyi na bar, bàyyi na bar. Mbay.
Laa ilaha Macaron bi, macaron, macaron.
Mbay, Balla Gaye am na combat.
Mais Omar, Omar toj ko jàkk. Omar, Omar toj ko jàkk.
Mais wuli Jamaïcain def na mbir de. Ah waa am na lamb yëpp ñoo teew.
Macha Allah. Mais sama gars yi. Papa, pare ngeen?
Ñu ngi lay nuyu. Waaw, ñun pare nañ de, ñun pare nañ.
Ah.
Ñun pare nañ de.
Ci seen digganteeg Siteu, heure bi ngeen ne pare ngeen.
Non, ñun non, man Pour man ci xew bi ngay wax.
kii promoteur la, kii promoteur.
Waa xew bi ko.
Siteu ak Modou daal ñu ngi pare seen combat.
Waaw.
Di jox ñëpp rendez-vous le 24 incha Allah rabbi.
Sa diggante ak Jamaïcain ba tax na nga ñëw fii ci takk gi.
Waa Jam de suñu rakk la moom. Jam Modou moo tax ma xam ko, moo ñu ko présenté. Mais Jam nit ku baax bi nga xam ne bu duggee suñun moom, daa mel ne maa ko présenté ñëpp. Sama rakk, sama lépp la. Presque tous les jours ñooy yenandoo, ñooy defandoo lépp quoi. Waaw, ñooy nekk tout le temps.
Wane nga ni tey am na fu mu la féete, ndax tey jii ñëw fii difficile na. Dégg naa Papa Sow sax am na ko mu jaraloon na ko sax mu am ku mu àndal pour mu wan ko fii.
Non, dañoo réeroon, benn maire moo dugg ñëw wan ñu ko fi. Maire boobu moo baax nag.
Ndeysaan.
Waaw, ki bàyyi yëpp ne non non, amul problème, mon ñu ko te foofu dafa sore fii. Sant Yàlla, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal yiw quoi.
Papa, mënta ñàkk nag te duñ la laaj ci diggante Siteu ak Modou. Loolu mënta ñàkk.
Waaw, Siteu ak Modou événement la, combat roi des arènes la. Yéen surtout la presse. Ah Mbaye. Yéen a ko war a taal. Taal leen loolu. Taal leen, taal leen combat royal bi. Waaw, Siteu Modou Lo le 24 novembre.
Mais papa, fan yi bari na coow.
Waaw, non, lamb day am coow. La lamb day xajam.
Waaw.
Non, Papis demul de.
Lamb day Nga ne lamb day.
Papis rakk Modou la. Papis Modou ay maga rakk lañu, ay kilifa lañu.
Nga ne lamb day.
Ah, lamb day xajam.
Walaay dëgg la.
Le 24 ñëpp ñëw incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah. Mais ñu ngi leen di souhaiter bonne chance. Ba tey mi ngi noonu, Mansour Ba mi ngi nii ak waajuram bu Mansour Ba mooy nii, promoteur bi tëgg lamb ji. Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Mais Mansour Ba.
Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Mansour waay.
Mansour, ñu ngi lay ziar.
Mansour waay.
Jaar naa leen, naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Lépp jàmm.
Tey nga ñëwal sa xarit, sa soppe.
Dëgg la. Non, Jamaïcain suñu frère la. Donc nit bés bu toll nii di jël soxna, lu ñu war moo ñu déplacé wu ñëw ba fii wan ko suñu solidarité. Waaw, teewal ko parce que lii la am, lépp lu ñu xewle jam moo ciy jiitu. Donc tey bu xewlee bés bu toll nii, il faut ñun ñu déplacé wu ñëw.
Dëgg la. Mënta ñàkk duñ la laaj ci diggante Modou ak Siteu, ndax yaay la doyen, yaa tëgg combat bi, coow li bari na. Te ku ne combat royal ne coow. Fan yi bi nga déggee riir bi, naka la la def?
Mais làmb la, làmb la, muy ñaari champion, Modou di roi des arènes, Siteu di yalmin bi. Muy làmb ju mag, làmb moo baaxoo coow. Mais ñun lu ñuy wax rek mooy ci organisation lañ nekk di ci waajal ay innovation yu doy waar. Te keroog incha allah le 24 novembre arène nationale, amateur yëpp, képp ki amateur làmb di nga kontaan. Di nga gis spectacle, di nga gis show, di nga gis culture, di nga gis aada.
Lamb ju toll noonu, nan ngay xaaree lu jëm ci wàllu sécurité?
Non, loolu moom ñu ngi ciy liggéey te incha allah rabbi képp ku fay ñëw mi amateur di nga ñëw ci jàmm, incha allah ñibbi si jàmm. Loolu moom jàmbaar du ko kafe.
May la ma tuuti ma wax leen. Moom mii laay waxal. Mu nekk xale bu yaru ku baax. Di ko ñaanal li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla musal cat at làmmiñ. Mu tëgg lamb ju rëy nag, àdduna bépp di ko xaar. Muy combat royal la tëgg, incha allah rabi. Ñëpp di xaar bis bi. Nee naa ko Mansour li mu tëgg sax xamu ko. Combat yam ca taftal te mi ngi digg biir Alba nga nekk. Fii la mar la dëkk, fii mooy koñam. Te booy ñoo ngi koy préparé. Mar la fii la sooba Yàlla ñoo ngi koy préparé. Te jour ba nee naa ko Siteu Modou Lo rek fees na arène nationale. Waaye combat yéen ca toftal, tubaarikàlla macha allah, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te mu sol. Man li ma gën a neex ci bis bi, sam papa ji ñu ko tuddee muy père ba nga xam ne sport lay dund. Pa père bi nee naa ko su ko neexoon na parcelle laa dëkk, waaye mbëru parcelle, mbëru Géejawaay, mbëru Caaroy, mbër yëpp la père ba yemale. Sport lay dund. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Kii sunu frère la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te musal ko cat at làmmiñ. Vraiment nee naa ko su bis ba, ah, di nga xam ne nag am nga ay mag te xam nga tax ki mu tuddee bis bi la. Jërëjëf.
Yar bi, yar geeg teggin bi.
Non, àdduna moom xam nga jarul yenn yi. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp, xam nga ay sénégalais lañ, ay jeunes. Lu ñu war rek mooy wàccee suñu bopp, tolloog ñëpp. Àdduna amul solo. Tey loo mënti am da ngay dem bàyyi ko fi, noo mënti mel da ngay dem. Moo tax xam nga nañ dunu taalibe gi rek. Waaw, wàccee suñu bopp suufee. Mbay caar naa la, naka mu yéen si jàmm.
Mi ngi noonu Mansour, mi ngi noonu, am na solo.